Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahum. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, tey jullit di sëlmal suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, di dikk ci waxtaan bi nga xamante ne mooy xadis bi nga xam ne moo ne suñu kanam. Mu nekk xadis bu yërëmtu, waaye xadis bu daw yaram. Mu ne hakaza kaana bayti nubuwa. Mu ne an Aisata radiyallahu anha qaalat kunna ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la namkusu sahran ma nastawqidu bi naaran in haulaai in huwa illa tamrun wal ma, rawahul Muslim. Mbokk jullit yi, suñu yaa Aysa ngi nettali, as-siddiqatu bintu Siddiq, habibatu rasul rabbil alamin, di nettali moom yaa Aïcha Ummu Abdallah ummul muminin, mu ne ñun dey nekkoon nañu waa kër yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, doon nañu toog, maanaam doon nañu sax weer safara du tàkk suñu kër, maanaam duñu togg. Ñu ne ko ah yaay Aysa, loolu boobaa moom lu ngeen di dundee? Mu ne xanaa ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox, tàndarma ak ndox. Loolu Muslim génnee na ko. Kon mbokk jullit yi, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis bu wér ne lu toll ni laaf yoo su fi intéressé woon Yàlla ci àdduna, kon yéeféer ku ko gëmul doo fi guux guuxu ndox bu sedd, guuxu ndox bu sedd doo ko. Te xool leen tey ñu leen Yàlla yaatalale. Kon mbokk jullit yi, nekk jullit ak nekk jege Yàlla du ci am am lañ koy xoolee. Moo tax woykat ba nee na diine day Yàlla dina dërëm day Yàlla dina ko may ku mu bëgg, ku mu bëggut, waaye diine Yàlla du ko may lu dul ku mu bëgg. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ, te yëg ne wax dëgg Yàlla li Yàlla dencal jullit yi mooy foofee nga xam ne boo fa duggee mooy xayrun wa abqaa, moo gën te day des. Waaye lu gënul te lu des, wax dëgg Yàlla loo fi am loo dundee rek suturloo rek am na baax na. Waaye nag nga leewaay bul nekk nga xam ne da ngay jaljale, da ngay jaljale di jal rek ak di gudd mbëbët ba xëy ñu ne la cëfit yóbbu la. Su ko defee nag nga won am am ba ginnaaw di woo njey saa ñi lay doon. Yaa man axastum amwaalana wala bistum siyaabana wa sakantum diyaarana la tal abanna bikumu dunia kama la ibad bina. Boobaa nga woote yaa man axastum wa amwaalana, ay waay yéen ñi nar a doon sama alal, wa sakantum diyaarana, ngeen doon sama étage bu gudd bi te ñu karo ko ba mu rafet, wala bistum siyaabana, sama jasneer ya ak sama yu rafet ya ngeen war ma ko doon di ko tiitaroo. Mu ne leen ngàllawaay bu leen àdduna fowee comme ni ma fowee. Gis nga rëcc dugg na. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu te dimbali ñu ba ñu fi nekkee it lu ñu am ñu sante ko Yàlla, lu ñu amul it ñu xam ne xëy na looloo gën ci ñun. Fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.